Amadou Ba di candidat wu Benno Bokk Yaakaar, ay jege ñaalem fan yëpp ñi ngi bàkku ni daal jot nañu am lu toll ci 3 millions ci ay parrain. Lu ni mel nag fan yëpp mooy coow li. Am na ñu ko gëm, am na ñeneen ñu ko gëmal. Ku mel ni Mimi Touré ba tey jàpp ni 3 millions de parrains, c'est trop pour Amadou Ba.
Waaw, Mimi de moom lay yim ci joxe lu leer la. Def na Amadou Ba, Macky Sall ko gën a populaire. Macky Sall amuloon 3 millions de parrains, kon Amadou Ba warul mun am 3 millions de parrains. Loolu benn. Kon Amadou Ba war naa xam ne moom parrainage yi ñu koy jox moom am na ñu ko ciy nax ba am na ñu koy suruxal ndëgg sarax. Bu mu ci munti doon, Amadou Ba leen gën a xam ne il n'est pas aussi populaire que ça. Toog na ci wetu président de la République, mag jan moom mënte président ci moom naan ko boo demee neel ma Amadou Ba. Mooy xamuñ ko. Non, loolu xoolal, c'est un constat lu am la. Dañ ko doon wax, ñu naan dañ ko contre, dañ koy xeex ak dafa am lu ñu bëgg ci moom, mais terrain bi wane na ko. Amadou Ba ni muy politiquer dafa xew yi, mooy politique gu grand électeur, nit ku siiw, mbër mu siiw, waykat mu siiw, artiste mu siiw, homme public bu siiw, nga jël ñooñu ñu wër la. Ah, nga yaakaar ñooñu indil la ñooñu seen public duñu seeni militant. La preuve, xoolal Youssou Ndour, bokk na ci Sénégalais yi gën a siiw ci réew mi, bokk ci Africain yi gën a siiw ci àddina, mënut a gagné mairie Médina. Médina gi mu fekk baax moo ko gagné. Parrainage sax Youssou Ndour pour mu matal ko problème la. Mooy mu Youssou Ndour ni koy topp ci woy duñu ay militant. Faut savoir dissocier ñaari. Amadou Ba nag loolu mooy première entrave am. Benn beneen bi ama bëgg Sénégalais yi déglu bu baax. Dama gis ci collecte de parrainage bi mu def loo xam ne dafa am ñaari mbir yu mu koy yàqal. Mooy soxnaam di ko déposer, maanaam di ko jox ay parrainage. Déjà baaxul ci l'image de Amadou Ba comme futur président ak li Sénégalais yi bëgg.
Ci naka?
Yow faloogoo, sa soxna imprégné wu ci sa mbir ba di la utali parrainage.
Mais gisoon nañu tamit suñu première dame ni mu yàgg imprégné wu ci ay mbiru Ci ay mbiru.
Waaw, defal nànk rek. Waaw, defal nànk rek. Woon nii bi Macky wut réew mi de, ñoo doon bokk di daje place de l'Indépendance, nu mu tudd, place de l'Obélisque de. Bi Macky faloo lu ko ñu bëri mi da daan ñëw comme une simple militante, nekk ci terrain bi di joxe ay ndox ak yooyu. Mosu ko gis mu fës comme je suis la femme de Macky Sall, candidat aux élections présidentielles. Benn gis nga loolu dafa am lu muy renvoyer, bokk na ci li créé divorce entre le président Macky Sall ak Sénégalais mooy niñ jàpp ne famille dafa immiscé wu trop ci gestion wu réew mi. Gis nga lu Sénégalais yi nangulul Ablaye, gis nga Ablaye, Sénégalais jëlee wuñ ko fi chantier de, jëlee wuñ ko fi situation dëkk bi de, Karim Wade lañ ko fi jëlee. Dañoo dem ba jàpp ni Karim a yore nguur gi. Li nga Macky Sall bokk na ci li créé divorce digganteem ak Sénégalais yi, ni famille imprégné wu ci nguur gi. Loolu duñ ko nangul Amadou Ba, moo tax image bi baaxul.
Kon daal erreur la tey jii.
Erreur stratégique la benn.
Jabaram Affiché wu.
Beneen bi nag moo penda bu jabaru Amadou Ba mu ne am 300 000 parrain, moo penda xanaa candidat yi war nañ mun a am 1 million de parrain xanaa.
Ah, ci naka?
Soxna Amadou Ba birib tëb mu dajale 300 000 parrain. Ñoom Malick Gakou, ñoom Bougane Gueye Dany, nga xam ay at niñ ci terrain bi, ëpp ko moyen, gën ko xam ni ñuy politique yi, mais ñu gën ko siiw, mais ñooñu xanaa mun nañ am 1 million de parrain. Fu soxna Amadou Ba mu ne am 300 000 parrain, opposant yi ma leen fa mun a am 500 000 parrain. Sincèrement, lii moom mooy laaj gi.
Bu soxna Amadou Ba amee stratégie bu uteeg ñoom seen stratégie.
Déedéet, déedéet, moom kañ wër na leen pare na leen ma rek. So sincèrement dañu wax lu logique quoi. Fu soxna Amadou Ba mu ne yow parrainage yi. Beneen mooy Penda, yow xam naa duma la ko laaj, doo tontu. Yow yaa laaj, maay tontu. Man de damay wax rek sama aqulaay taala, bi parrainage bi commencé ba fi ma toll.
Non, laaj ma, mun naa la tontu.
Penda, yow bi parrainage bi commencé ba tey, ndax dox nga ba daje nit ku yor fiche Benno Bokk Yaakaar na day collecté parrainage ci mbedd bi?
Déet, loolu moom gisuma ko.
Waaw, ñun ñoo dëkk ci dëkk bi, ñun ñooy Sénégalais yi fi yeew. Ñun buñ dajewut ak ñiy collecté Amadou Ba, kan moo parrainé Amadou Ba?
Mais man tamit dajewuma ak koo xamante ne day collecté Diomaye de. Man Dajewuma ak ñoom.
Man nangu naa. Nangu naa, mais xam nga man gis naa ko sax ci toile bi. Xam nga gis nga ko ci toile bi. Yow gis nga ci toile bi nit ku nekk ci mbedd bi di collecté nii Amadou Ba, ñu foto ko. Amadou Ba dajewu ko, gisoo ko. Ñan ñoo parrainé Amadou Ba? Man, c'est ça ma grande question.
Wala boog ñii dem di collecter Amadou Ba parrainage dañuy nëbbatu di dem.
Non, ñi koy collecté am na ñoo xamante ni ci base bi lañ nekk. Am na ñoo xamante gis naa fi ay cadres ñoo xam dem nañu collecté ay parrainage indi ku mel ni Mamadou Kassé et autres.
Ah, man daal ni parrainage am demee ak ni mu daan demee, buñ ko daan wutal Macky wala keneen, poussé na ma daal ma am beaucoup de doute ci 3 millions. Léegi les hommes politiques moom nañ ko ne seen guerre des chiffres bi rek, le ridicule ne tue plus. Xam nga fu ñuy mujjee ñoom, au total li ñuy collecté mooy ëpp li nekk ci fichier bi la population Sénégal.
D'accord. Laaj bu mujj bi nag mu ñeel kii di Karim Wade, di candidat waa Parti démocratique sénégalais. Moom nag jot na déposé ab caution ni ki altine bi ñu weesu.
Déposer caution pour?
Présidentielle bi.
Karim ñan la bëgg yëlif?
Sénégalais.
Yi mu mënul wax ci seen dund. Ça la man, c'est ça ma question en fait. Ñan la Karim bëgg nekk seen président? Sénégalais yi mu mënul wax ci seen quotidien. Loolooy laaj bi. Sénégalais yii, man xaw ma quoi, wala Karim dafa am ñeneen ñuy fal.
Mais Acte bi ba mu ko posé dalal na xelu ñenn ci ay partisans. Gis naa sax à l'Assemblée nationale Mame Diarra Fam, honorable député, kontaan ci.
Génn dox, def live, Malheureusement, quel gâchis pour le PDS. Première partie d'opposition de ce pays, fort quoi. 27 ans d'opposition. Bind histoire politique bu Sénégal, boo ko doon bind, PDS day bind trois quarts yi. Joué ci lu rëy, Maître Wade nekk une figure emblématique de notre histoire politique. PDS ku ne jaar fa, malheureusement nii la mujjee. Plombé nañ retraite Abdoulaye Wade ngi fii ba mu jógee palais 2012 ba tey kenn jëriñoo ko. Saa yoo ko déggee waxu Karim la ak Wade lu mu mënoon apporter Afrique ak àddina. Malheureusement, yàlla na Yàlla guddal fanam, ñun amuñ ci benn njëriñ. Ak Wade lim xam fi mu jaar, bagage yim am, lim mës a négocier yëpp. Son fils exilé, nu mu tuddoo, fële au Qatar, ñëwam man gëwuma. Man Karim fekk wàccut fii dox gëwuma ne, parce que gëm naa nit ku bëgg réew di nga fa ñëw 2 mois, 3 mois avant, tâter le terrain, wër nuyoog nit ñi. Xanaa Karim bu nuyoog nit ñi sa élection yi jeex. Yooyu yëpp defu ko. Te ñi indi condition non, Karim bu nuyoo nit ñi sa élection yi jeex. Non, di nga ree, waaye li ma la wax mooy dëgg. Karim bu ñëwee balaay pare nuyoo, élection yi jeex. Léegi ñi dugal Ablaye Wade ci ruq bi ñooy wër plateau télé yi naan dañuy jàngal nit ñi politique, naan ñoom ñooy ay génie en politique. Te ba mu metti ñoom ñëpp a fa ba Ablaye Wade dem transhumé. Ñoo wër tey le président Macky Sall. Maanaam ñi plombé ka retraite politique u Ablaye Wade ñoo bëgg conseil Macky Sall. Est-ce que ay comprendre li ma lay wax? Maanaam ñi nga xam ne bi ñu nekkee ak Wade, Wade jox leen lépp, mënuñu woon sax conserver le pouvoir. Bi ñu demee ci opposition, mënuñ sax nekk une opposition debout et fiable. Nee nañ yooyaay ñooy conseil nit ñi en politique.
Mais en tout cas intérêt bi PDS am mooy que seen candidat présenté wu, parce que nag mënuñu raté candidat présidentiel bi 2019, bëgg raté waat présidentielle
Sénégal daf dul yoon élection présidentielle am fi te PDS bokk ci, ndax légitimité historique. Mais malheureusement quoi, PDS ñun ñëpp daf ñoo révélé woon, ñun ñëpp dàq nañ. Gis nga Ousmane Sonko am na benn mu jógee Walfadjri, période bi ñu mooy bi ñu mujjee coupé seen signal bi, mu génn booy topp ko, mooy bi foule bi bëree noonu, mu génn jaar Derklé, remonter Liberté deux voies yi, dem këram. Xam ko sànni sama yaram daw, daf ma fàttali Ablaye Wade benn meeting de clôture am, même trajet bi la daw, ñu topp ci ginnaaw di ko yokku soppi soppi, billaay wallaay.
D'accord.
Donc PDS daf ñu révélo ñun ñëpp tingoom ne man je me rappelle tingoom nañ ma meeting pour ma gis Ablaye Wade plusieurs fois. Wade gis naa ko ak bretelle bi, chemise bi. Mais malheureusement kooku lim liggéey parti am tey fii lañ ko mujjale.
Cheikh bi, ça a été un plaisir janawaat ak yow ci 13 minutes de vérité. Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Balaa may daana rek, leen rek laa ci doon tëj, parce que xam naa ne remarque la, PDS kenn bañul wax ci ñoom. PDS dañ jàpp ne suñu patrimoine la, ñun ñoo ko moom, mais nañu xoolaat seen doxalin par ak seen taxawaay par rapport ak askan bi. Ñun dañu am lu ñu metti ah bu ñu gisee PDS di doxee nii, parce que dañ jàpp ne patrimoine lu ñëpp moom la. Waaw, donc di la gërëm, di la sant ci ni nga organiser débat bi. Li ci dëng ñun la, li ci baax borom bi la. Wax yombul, dinañ wax juum, dinañ wax vexé nit, mais du loolu moo ñuy tax a jóg. Li ñuy tax a jóg rek mooy jàngat actualité bi. Mais comme li ñuy wax rek, doomi aadama matul, moo tax mun te def loo xam lépp dafay mat. Rendez-vous beneen mercredi incha Allah. Jërëjëf Penda.
Cheikh bi, di la remercier bu baax a baax, di remercier aussi la régie, tuuti Ismaïla, la rédaction de Sénégal 7, yéen ñi nga xamante ne aussi.
Di leen jox dig daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.